Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest.
Ñu woote séminaire làmb ji tey, ñaari mbër di fi ñëw. Xëy na ñenn ñi yëguñu, ñenn ñi te par invitation la nag quoi. Waaw, mais tamit am na ñoo xam ne invité la leen te ñëwuñu. Ñu mel ni mbëri mag yi, am na ñoo xam ne invité nañ leen, ñëwuñu. Buñ ñëwoon dina gën a neex, dina gën a am doole si mbër yi. Ndax mbër yi fii liñ fiy tëral yëpp, règlement yëpp, sanction yëpp ci kaw mbër yi lay dal. Gisoo fi benn promoteur bu ñu dagg xaalisam, mbër yi la ñuy dagg seen xaalis. Gisoo benn ménagère bu ñuy dagg xaalisam, mbër yi la ñuy dagg seen xaalis. Kon tey jii nii mbër yi ñoo fi waroon ëpp, mbër yi ñoo fi waroon a gën a teew, ñëw kaas seeni droit, kaas règlement yi nga xam ne day dal ci kaw mbër yi, li ñuy daggee seen xaalis yi, li ñuy daggee seen xaalis yi, di leen sanctionné, di leen aj, yooyu yëpp boo dugg ba yow fi la la fekk, yooyu yëpp évoqué naa ko, ñëw naa taxaw kaasal mbër yi. Kon tey mbëri mag bu ñu fa teewoon day gën a am doole, day gën a neex, waaw.
Macha Allah. Mais dañu gis benn domaine ba ci CNG bi duggee, Gackou 2 insister ak ñoom mu ci côté dagg xaalisu mbër yi. Nga insister ci ak ñoom ne li ñuy daggee xaalisu mbër yi dafa metti, donte ba nga koy wax da nga ne man taxul may wax, ndax am na yeneen mbër yoo xamante ni ñu ngi leen di dagg te dagg yi teguñu ko ci yoon, ñooñu noo ñoo tax may wax. Te la moo tax nga insister ci côté dagg bi ñuy dagg mbër yi?
Waaw, dafa metti. Tey jii nii benn mbër boo xam ne supporter bee jële fële, jóge fële, def lu ko neex, ñu dagg ko, mu teg ko ci kaw mbër mi. Mbër boo xam ne tey jii nii buy dugg si day ànd ak 10 personnes, may ngeen ko 10, bi muy dugg si 10 la àndal. Ay yeneen mbër, yeneen nit jóge fële ñëw taxaw cumikaay bi, ñu ne li taxaw cumikaay dafa ëpp, ñu dagg leen. Tey jii nii arène nationale bi, ba ñu nekkee stade, yeneen stade yi, ñu ne dañ doon tere ay ndaa, ay fourne, ay affaire yooyu. Ñu ñëw si arène nationale bi, ñu gën koo tere. Léegi lan lay nuru?
Duggee ci domaine boobu ne dañuy tere ndaa, dañuy tere fourne.
Waaw, léegi tey jii nii ñun fii nii bañ fa ñëwee, dañoo waroon a am, dañoo waroon a def looy lépp lu làmb laaj, dañ ñu ko waroon may. Ay toj ndaa, ñëw fourne, def saxaar si jolli nga jaaro. Yooyu mooy sarmu làmb, yooyu si làmb la bokk. Loolu waruñu see dagg mbër, te loolu yëpp dañ si dagg mbër. Yooyu yëpp moo tax dañoo ñëw taxaw kaas, ñëw wax leen ne leen nii bu ngeen ko defoon dina mooy gën a sedd, mooy gën a neex si kii, mooy gën a baax si làmb. Mais ñu ngi xaar suba lay jeex, ñu ngi xaar si ñoom bu ñu ñëwee ñu taw gën a defar affaire yi, mu gën a oyof si kër si kaw mbëri, ndax mbëri sonn nañ quoi.
Ban proposition nga fi dégg ñu souligné ko, mu nekk lu la intéressé, nga xam ne lii buñ ko appliqué dina nekk luy doxal làmb?
Waaw, ñi ngi am na proposition yu bëri, dafa bëri sax. Bëri na trop. Mooy si minutes yi ñu may mbëri, minutes yi ñuy bëree. Xam nga, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax sama xel da ci kii, bind naa si, am na yoo xam ne bind naa ko, mais mënumaa wax yëpp, da ngay fàtte. Bëri na trop. Am na yu am solo yoo xam ne évoqué nañ fi, wax nañ ko fi. Tey jii nii buñ ko appliqué dina gën a baax, dina gën a neex si mbëri, dina gën a oyof, waaw.
Mais yaakaar naa la ñu waxoon la ñuy dagg mbëri muy 15 %, xaw ma 25, léegi wàññi nañ ko ba 10 %.
Waaw, léegi wàññi nañ ko. Li ñu defoon 25 %, wàññi nañ ko ba 10 %. Loolu tamit ñu ngi koy rafetlu. Bu gënee sedd tamit ñu jël rek. Ndax mbëri sonn nañ quoi, li ñu leen daggee dafa metti, waaw.
Gis nañ agogo mu ne moom avertissement yi ñu leen di jox ci biir làmb ji yooyu noonu jarut dagg. Ban loo gisee?
Tey jii nii mbër warul leen a mën a bëree, mu jàppale di la buux. Bu la buuxee ba nga génn saako yi, loolu tricher la. Bu la buuxee ba nga génn saako yi, ñu jox la avertissement, yow miñ buux. Yooyu noonu ay loolu tamit waruñu see dagg mbër. Wala ngeen bëre ba génnandoo saako yi. Tey jii nii bu ngeen bëree tey, am na ñoo xam ne bu ngeen ñëwee ba saako yi dañ lay plaqué. Léegi bu ñu la plaqué, boo rasoo génn, ñun ñu avertir la. Yooyu yëpp wax nañ leen si, léegi nañ ñu jéem a changé. Léegi am na yoo xam ne yu bëri natoon nañ ko, dinañ ko changé incha Allah. Bu ñu ko changé day gën a defar rek, day gën a baax incha Allah.
Macha Allah. Ban nga fi dégg boo xamante ni bii arrangé wut làmb?
Waaw, yi bëri na. Yi si
Yi moom gis naa nga ne Force dafa war a.
Wax naa leen ko. Non, yooyu xam nga man sax yooyu am na yoo xam ne sax, am na yoo xam ne tey jii nii du man maa ko, du man maa man la arrangé, mais bu ma koy kaas comme di xam nga li yow ma yaa ngi koy dégg. Man mosuñu maa aj commission discipline bi fii, mosuñu maa xam, mosu maa xam nu ñu mel, mosuma fay ñëw. Mosuñu ma fay convoqué CNG. Xam nga waa këy ba bu may wax du nekkul pour man. Pour mbër yëpp la. Kon tey jii nii loolu bu ma ko waxee pour mbër yëpp la. Nañ gën a oyofal affaire yi. Ndax mbër yi li ñuy kaas dafa bëri, surtout mbëri ndaw yi ñoo gën a metti la. Ah, mbëri mag yi am na loo xam boo leen ko daggee ñoom fekk na ñoom ñu am teraanga ba pare, boo leen daggee 1 million, 2 millions garaawul. Mais mbër bu ndaw buy fay ko 200 000, 100 000, nga dagg ko 50 000, 75 000, mu dese 25 000. Te mu waroon a fay bor bu 100 000, fa nga ko jëmee day sonn. Noonu la demee.
Mais nan nga gisee làmb jamono ji? Ndax yaakaar naa meilleur lutteur bi gis nañ ni génn na, ñu jox ko Modou Lo. Tey Gàkku nan la gisee loolu, meilleur lutteur bi nga xamante ni jox nañ ko Modou Lo?
Ah non, Modou Lo moom c'est le meilleur instant bi, moom c'est le meilleur, mooy meilleur lutteur. Waaw, loolu moom du ma ko contesté. Waaw, Modou moom c'est le meilleur. Waaw.
Meilleur promoteur ñu jox ko Albourakh.
Albourakh, waaw, ñoom tamit instant bi nii liñ fi tëgg kenn tëggu ko. Waaw, ñooy Albourakh, ñooy tamit meilleur lutteur, mooy meilleur promoteur ñoom la. Waaw, mooy Baye, waaw.
Am na solo. Mais ñu gis Baye keroog ñu invité ko Lutte TV, mu wax ci kaaw diggante Balla Gaye ak Sa Thiès, ne Balla Gaye, Sa Thiès dafa war a def Balla Gaye comme moom ni mu def Aziz Ndiaye, bu bëggee am ngërëmam wala mu bëgg a am teranga. Tey wax jooju nan nga ko Gàkku dégg?
Ah waa, Baye magu Sa Thiès la. Magu Balla Gaye kii, waaw, magu Balla Gaye xawma ko ma sax, mais xaritu Balla Gaye la, magu Sa Thiès la. Xam nga tey jii nii bu waxee loolu raxam la waxal. Sa Thiès raxam la, am na droit conseil ko, wax ko ni ko defal nii, defal nii, defal nii. Man gisuma si lu ñaaw quoi. Waaw.
Boo amoon tey looy wax Sa Thiès digganteem ak Balla Gaye?
Sa Thiès, non, man amul lenn lu mu leen wax. Ñoom lu mu leen war a wax du ma ko wax si micro bi. Damay dem Sa Thiès, dama koy woo wax ko, wala Balla Gaye moo wax ko, mais lu mu leen war a wax moom du ma ko wax si site internet. Su may waay lañ, su may xarit lañ, su may frère lañ, dañ leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, waaw.
Macha Allah. Mais gars yi namm nan Gàkku, lu promoteur yi wax?
Waaw, promoteur yi ñu ngi wax, mais dara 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 sotteegul. Ñu ngi xaar rek di déglu.
Ñu ngi dox sa combat.
Waaw, ñu ngi doon, ñu ngi dox kay, ñu ngi am na combat yi ñuy dox, mais am na mbër yoo xam ne bëgguñu bëre, am na mbër instant nii man moom fi mu ne nii. Comme que ñi nga xam ne ñoom laa war a bëreel bëgguñu bëre. Du ma xaar ma kenn.
Ku la jox nga jël.
Kuñ juboo nañ waxaale bu juboo rek. Sànq Makan wax naa ko, nee naa ko nañ waxaale rek.
Macha Allah.
Makan nag bàyyi ak promoteur yëpp maa ngi leen di déglu, mi ngi xaar, maa ngi xaar ñëpp. Ku mu si proposé adversaire bu ma jaral nga ñu waxaale ba juboo, bu ma jaralee ma bëre, incha Allah.
Ñan lan lay proposé?
Non, bëri na, ñu ngi proposé ñëpp, bëri na, waaw. Kontaan naa yow, ñoo far, kontaan naa.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche.